Noonu Yeesu wax leen itam léeb wi ngir xamal leen ne war nañoo sax ci ñaan te bañ a xàddi. Nee na: Dafa amoon ci dëkk benn àttekat bu ragalul Yàlla te faalewul mbindeef. Amoon na itam ca dëkk ba jigéen ju jëkkëram faatu ju daan faral di ñëw ci moom naan ko: Àtte ma ak sama noon. Àttekat ba bañ lu yàgg, waaye am bés mu ne ci xelam: Ragaluma Yàlla te faalewuma mbindeef, waaye jigéen ji lakkal na ma. Kon dinaa ko àtte ngir mu bañatee ñëw sonal ma, di ma rey ak ay wax. Borom bi tegaat ca ne: Déglu leen bu baax li àttekat bu bon boobu wax. Ndax Yàlla du àtte jub mbooloo mi mu tànn te ñu koy ñaan wallu guddi ak bëccëg? Ndax dina leen xaarloo? Maa ngi leen koy wax, dina leen àtte jub ci lu gaaw. Waaye bu Doomu nit ki ñëwee, ndax dina fekk ngëm ci àddina? Yeesu waxaat léeb wi nit ñi foog ne jub nañu tey xeeb ñi ci des. Mu ne: Dafa amoon ñaari nit ñu dem ca kër Yàlla ga di ñaan. Kenn ki ab farisiyen la, ki ci des juutikat. Farisiyen baa nga taxaw di ñaan ci xelam naan: Yow Yàlla, maa ngi lay sant ci li ma melul ni ñeneen ñiy sàcc, di def lu jubadi te di njaaloo, rawatina juutikat bii. Ay bés gu nekk damay woor ñaari yoon, di joxe asaka ci lépp lu ma wut. Juutikat ba moom ma nga taxaw fu sori te bëggula siggi sax xool ca asamaan sa, waaye ma ngay fëgg dënnam te naan: Yow Yàlla, yërëm ma, man mi bàkkaarkat. Yeesu teg ca ne: Maa ngi leen koy wax, nit kooku ba muy ñibbi këram moom la Yàlla àtte ni ku jub, waaye du farisiyen ba. Ndaxte képp ku yëkkatiku des na la suufeel, te kuy suufelu ñu yëkkati la.